Maintenant moom nangu photo yi, ah, sincèrement, ci benn côté.
Parce que
da ngeen spécialisé wu ci métier bi.
Voilà, dañoo bëgg a xam yow li ngay bind, fan la inspiration yi di jógee.
Waaw, néanmoins kële xaw na ma inspiré, mais en vérité c'est parce que détail bi dafa nekk lu ñu yàgg a inspiré aussi si dëkk bi, suivre tamit si lu ñuy vivre étant donné étranger. Donc foofu si génn quoi. Te ba seen ay yëg ne aussi benn idée bu ñu mun a bàyyi xel daal pour aussi améliorer conditions yi ak aussi seetaat suñu biir daal ci lu ñuy vivre.
Seetaat suñu biir lan? Africanité bi.
Waaye ginnaaw ba tan relation humaine bi ak africanité bi, ba tan yëg ne monde bi ñuy vivre ñu nañ gën a avancer benn espoir. Mais seetlu naa daal, pour gàttal wax bi, lépp lu ñuy jéem a améliorer rek moo fi gën a jaxasoo di ko mën a tabax.
Lépp lu ñuy gën a améliorer moo fi gën a jaxasoo.
Waaw, lépp lu ñu yaakaar mën a améliorer, lépp lu ñu yaakaar mën a tabax, lépp lu ñu yaakaar mën a defar moo fi gën a jafe. Waaye nag ngeen jégal ma.
Mais lan ngay bind?
Bu nekkee comme tàggu picc Jaxasoo.
Lan nga bind fii nii? Lan nga bind?
Xëy na dina fi am njëriñ suba quoi.
Tàggu picc jaxasoo.
Waaw, bu noo benn comme tàggu picc ni ta picc di ranger tàggam. Jaxasoo, xëy na dina fi am njëriñ suba.
Mais tey loo bind tey?
Bon, tey gis-gis bi xaw na ma aspiré, neex na ma loolu comme waxtaan.
Tey ban waxtaan la?
Ci wàllu bon idéologie bi, néanmoins que ne Sénégal amul chance, wërsëgam ñëwul ci édition, maanaam sax ay jamono lii commencé fi am, ñu war a yëg lu fi war a am.
Lan moo fi am tey Sénégal?
Mais wax dëgg Yàlla, mbokk yi bëggoon nañu depuis yàgg na ko. Loolu dañu mën a wax xëy na liberté oppressive bi sikkim dafa lakkandoo ci ñu mën a yëgee rek di ko wax, mu mel ni lu jaxasoog tradition et que ñun ñëpp dañoo war a jaaxle di yëg lu metti, mais waruñu jaaxle di yëg luy avancé te dañoo xamatul lu metti fan la féete. Xëy na nag ñoom duñ ko waxee nii ci brut bi quoi, ci waxtaan suñoo xoolee lii nekk ak vocation yi nekk. Waaye nag ci biir loolu di leen ñaanal Sénégal ak li woon seen yéene. Yàlla na tamit idéologie bi, waaye gis nañ ne mbir yi daal ñu ngi jege. Kon nag ku ci ànd ak tey ak li ne ñaan di ñaan jarul lakk ne mbir mi xëy na bés dina ñëw daal pour bañ a décourager ak ñun durant suñu enfance yëpp tamit li ñuy jot a xayma ci atmosphère bi nekkoon benn yéene. Et bëggoon tamit di ko di si delloo njukkal sax même européens yi, maanaam dëkkandoog ñoom di misère ñoom, même misère bi ñuy yëg, même coono bi di ko yëgee ci Afrique. Et yal na lépp gën a leer daal.
Léegi nii lan nga bind fii pour éviter
Waaw, pour éviter l'esprit un peu européen ci yenn vocation, mais immédiat bi may wax, je m'exprime mal, je suis pas un bon expressionniste. Loolu moo xaw a xëy na jaxasoo ak lii ne, parce que su doon kenn du fi wax l'immédiat li nuroog voilà et indiwul tuuti jàmm quoi la bëgg a wax. Parce que lu tax? Parce que wax dëgg Yàlla dafa nekk wax yu xaw a détaillé te tooguma ci confort boobu ma doon wut. Et confort bi, c'est pas une exigence ki ma ko mën a defal, xaw na jéggi dayoo li nekk. Xaw ma ndax am naa raison, mais nag war na ma waa Sénégal baal.
Esprit européen mooy lan?
Bon, esprit, bon, dëgg la ci benn côté ak tey xëy na dialectique entre noir africain ak européen ci li ñuy vivre ak convivialité bi ñuy vivre, ñu gën a améliorer daal coopération boobu. Waaye coopération boobu néanmoins ci gis-gisu peut-être sax ñun li ñu seetlu ci nature bi, ci lépp lu ñu jàpp, lépp lu ñuy vivre quoi, ci démographique atmosphérique bi. Parce que lu tax bu ñoo xoolee ne loolu tamit dafa wàll di contaminer, Yàlla na mën a stabiliser et ñu yëg ne nit ki ak nekkam, yaakaar nañ ne nekkul benn feebar, waaye quelquefois ñu mun a qualifier nit ki ci li nga doon, ci li nga nekk, ci li nga toogee. Te yaakaar naa ne ku mun a ràññee loolu aussi xaw nga am benn respect tuuti ci nit quoi, mën na saafara yenn yi, parce que am na ñu raw loolu, mën lu ëpp loolu. Wax dëgg Yàlla dañu xaw a yërëm sax ci suñu situation. Kon nag man yaakaar naa suñu xalaatee loolu war nañ xalaat que ne léeg-léeg ñenn ñi dañu bëgg a modèle wu ci yenn maturité yi, màgg ci yeneen yi, mu Yàlla na doon wërsëg tamit quoi, di xoolaat yenn yi toujours balaa ñuy aplanir. Defoon naa ne loolu moo bettul fii ñu bari quoi. Jot naa fi waxtaan sama cas. Ñu bañoo xoole suñu vie tamit ay préjugement quoi, mais nag ñu bal ma tamit. Loolu moo tax yaakaar naa ne lii mën na correspondre tuuti ak li may wax.
Parce que immédiat boobu moo ñu commencé contaminer ñenn ñi toog ci, bon, toogee ci li ñuy wone ay valeur, te kuy dem di wone valeur te wonuloo lu fi nekk, te moo ñu doon dellul page boobu rek di ñu. Est-ce que lu tax léeg-léeg du ñu wax li suñu biir, ñu mun a wax léeg-léeg li nga xam ne ba pare sàggane li nga xam ne aussi mooy benn ci vie bi? Ma xam ne loolu daal gëjul Sénégal, mais comme ni ma gisee dialectique bi diggante dëkk ak dëkk ak li ñu sore, néanmoins ñi ñi sax bëgguñu woon peut-être jegel ko parce que dafa am lu ñu siy ñaaw njot, mais quand même lii bu fi nekkee mu gëj fi daal, mu bañ fi amati. Et tamit ñuy moytu et bu fi jegee ñu mun ko thérapiser jikko bi muy wane ak aussi Sénégal yëg ne mi ngi vivre matin, midi, soir ci réalité yi nga xam ne délibéral bu nekk am na. Dañu bëggoon sàmmale ci délibéral bi, gis loo tamit ñi ñuy jëf leen. Maa ngi ñaanal mu mun a màggaloo Gambie, màggaloo Gambie ci gis-gis, mën a muñ loo population ci toogaay. Waaye ASECNA jege na tey situation bu jege ci entrepreneur, maanaam suñu kilifa yi nekk ci intergouvernance bi, maa leen di dellu njukkal. Waaye gën na jege te yaakaar naa ne léegi dafa jot loolu ñu wax ko sorale, parce que dañuy naxaw lu di deru ASECNA di yàqu.
Entrepreneur nan la leen mën a jàppale bañ jëm kanam?
Ay entrepreneur, maanaam intergouvernance bi may wax, ñu yëg ne grâce ak idéologie lu mel ni grand holding, tabax bi et suñu avancement. Néanmoins ci inconvénients yi am diggante même petit train ferroviaire bi ak lii, maanaam zone Yoff bi ba aéroport tey amel Sénégal, mu nekk lu jaaxal góor gi Macky Sall. Te wax dëgg Yàlla, góor gi Macky Sall mënu si génn. Waaye li ñuy naxari ko moom mooy toogaay bi nga xam ne intergouvernance bi dafa bëgg a yëg ne ASECNA ba cosaanoo woon tradition yi yëpp ci valeur 10 kilomètres carrés, mu ñaan sorele situation bi, parce que lu tax et tey dafay gën a jege intergouvernance bi, te day nurul ne doom yi fa màggee yëpp nekk tey intergouvernance ci dajaloo déjà xamante ci valeur que intergouvernance dañuy jàngal aussi mobiliser wu di dajaloo ci valeur yi nekk ci quartier résidentiel, comme même gis-gisu grand holding. Tey wax dëgg Yàlla dafa jege ba di ñu di taxal suñu der ci li nga xam ne bu ñu jógee ñu ne waa encore ASECNA, doomu ASECNA yi ñu ngi noonu di defati bruit.
Sa nom d'artiste Sa nom d'artiste lan la?
Te José, tout juste José et néanmoins.
José.
Waaw, maa ngi Di bal wax nag, xëy na xaw na jege daal lu ñuy kii.
Sénégal TV mi ngi lay delloo njukkal.
Maa ngi ñaanal nag mbokk waa Yoff yi ay peut-être nag yëg ne xëy na benn jour dina am chance daal ay amélioration. Ay jërëjëf.
Merci.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Jërëjëf.